Na nu mbi'u?
In way meen rek.
Jam soom de, jam rek.
Nam ga'to njom ne xaye?
Jeg o ɗaay rek, ndax i njom ne na commencer anga, a commencer fa i njom simple, njom na jegeerna a kaw, ref président fane, o ɗaay o maak jegum teen.
Président fe njom xaye, njom Mboup, i nga'eegang na lutte avec frappe, o fakeegin fake a lutte simple, ndiiki i nga'atidang na lutte avec frappe.
Njom simple ni o ngidim Roog o i ndoora njom ni ndooltin. Kon i mbara ngidmo yaal oxe, ngidim le ministre des Sports, ngidim le président de la République, ndax keke wo ga'anun xooxof, c'est un facteur de développement. Ga'a wena njikwa crème, wena njika gerte caaf, wena njikwa boisson, wena njikwa glace, fopet ga'a den meen. Kon nak i mbara ngar ngidim ministre des Sports, rawatina nak le président Bira Sène fene leyama Manga, tu vas commencer avec la lutte traditionnelle, jeg teen fierté lool. Jax a leyama Manga waagamo commencer, ma ne ko y a pas de problème. Depuis nges in way meen bo xaye ngafa calel ke diriger anta den.
Jonaxong nges ne meke kay.
Hein?
Nges ne jonaxong meke kay.
Voilà, donc réussite soom i mbugu, wiin we mbuga njom, wiin we yakamti a njom. Kon nak a cooɗange den ka i mbaro ngapta den. Njom ino njegun, ine i ñaapkiran sen. Kon nak i mbaro saɗaknu teen, ndax ino fopet i ndef leŋ.
Ndiiki i mbug o lay o ndik rek na Pafal.
Waaw, comme lu ma wax léegi rek, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñuy commencé lutte traditionnelle, ñu toog suma président Bira Sène wax ne Manga nañu commencé lutte traditionnelle. Jax wax ne Manga mun naa tëgg, ma ne ko amul problème, dinañ la accompagner te dinañ la jàppale. Donc gis ngeen làmb ji nu mu mel, loolu moo woon ne làmb facteur de développement la. Di remercier le ministre des Sports Mactar Ba, waxtaan bu mu waxtaan avec le président de la République, le président de la République autorisé ñu pour ñu mun a tëgg làmb. Loolu rek ndam la. Kon ma laaj jeunesse bi, mesures barrières yi bi ñu waxtaanee ak ministre de la Santé, loolu la ñu laaj ñu mun ko respecter. Gel yi ñu respecté ko, masque yi ñu respecté ko. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax.
Merci père.
Ok, jaajëf.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Na fi'o?
Kaolack la jógee ñëw.
Nam fi'o ye?
Maxey rek.
Na mbin?
Na fo Kaolack?
Awa simam.
A saax lum genoona Kaolack?
E?
Mam genoona Kaolack?
Kaolack, Ndangaan Kaolack. Iyo.
Mi maxey gena Diofior.
Diofior geno. Ablaye Diop o jangnaam. Anda Ablaye Diop?
I. Ten fo Papes na yoona.
Den na yoona. Naaga yo.
Xaye i nga'ang o xat Kaolack gar meek. Anda no njom ne Jax fak na.
I garaam parce que i njom ne cosaan o, to cosaan ka fel, ken taxu i ngariid. Waaw, ginnaaw ke andoona yee vraiment a foga na mission es, monsieur le ministre Matar Ba a doxnaam o ten, xana mos ouverture fe i ngar maadiidin, ken taxu bo i mbaftit Kaolack gariid mene.
Jax a fi'in na andoona yee na njom simple ka ando yee na seereer rek a ande xaye Jax wetin.
Waaw, ande njom simple ken ref cosaan njom. O nanga i laya njom Sénégal, sport de chez nous, kene i njegu te ref njom neke na simple a commencer ta a refik door, meke ref cosaan fe, surtout te faktel ni arène cosaan, manam fi neeke geɓin neeke rek fak neeke refe na stade, meke ref cosaan fe, voilà.
En tant que président, ñu bëgg nga wax quelques mots na olof rek.
Waaw, maa ngi leen nuyu, leen di sant, ginnaaw bi ma santee suñu Borom, di gërëm aussi monsieur le ministre Matar Ba mi ma dénk lamb ji. Tey mu nekk ouverture lamb ko saison bi ci lamb tournoi simple. Ma ne lii mënuma ko manqué, faaw ma ñëw fekk ko ci kattanu Yàlla, moo tax ma départ Kaolack ñëw seetaan si ko.
Président miin na lii.
Waaw, lii miin naa ko, wax dëgg Yàlla, cosaan la, miin nañ ko, xam nañ ko.
En 2005 bi nga yóbbu Pakala.
Waaw.
Chef de l'État.
Maa ko yóbbu, waaw.
Loolu yàgg na.
Waaw, yàgg na, waaye lu dëgg rek, luy nekk lu yàgg rek dëgg la. Voilà, merci.
Du ma dégg mukk benn reporter wax ko.
Du ma dégg.
Du ma dégg mukk benn reporter wax ko.
Waaw, xamu ko, soo ko xamul doo ko wax. Yow da nga kaa xam moo tax nga wax ko.
Kon loolu bëgg naa ñu waxtaan si man ak yow.
Dañ ci waxtaan incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Maxey simnang a paax, gidma xong.
Nam xiran ne?
Alhamdoulilah, in way sant.
Njom ne xaye?
Wa njom ne moom machallah, parce que ka i ngidma teen koy le président Manga, parce que ten taxu xaye njom ne, waagaam o lay ten taxu njom ne wet xaye, parce que a fi'a teen effort mayu, parce que déjà i njega problème arbitre kene fop, ndaa vraiment ka geenu teen bo xaye njom ne jeg.
Arbitre ke nga'uma meek den ndef arbitre ke andoona yee no jamano kaana den ndef we radier ena.
Naniim a paax.
Arbitre ke den ndef arbitre ke eetaan ke ndefna meek, den ɓaato nqot de ngar.
I den ndefu meen, anda arbitre ke vraiment arbitre ka njegna expérience o, a miñayo meen, a njega souci ndik rek par rapport fo CNG, ndaa vraiment avec l'aide de Manga fop a régler wa. Wax dëgg koy Manga daal a fi'a teen ka andoona yee vraiment in amateur ka i ngidman a paax a paax a paax. I a fi'a teen mayu vraiment.
Um laamtong na olof rek, arbitre yi ñu gis fii nii ñoom lañ daan gis, dañoo dellu si waat wala?
Waaw, arbitre yi fi nekk ñoom ñoo fi nekkoon, parce que arbitre yu am expérience lañ quand même, yàgg nañ fi. Daaw dañoo amoon problème rek ak CNG, mais vraiment ak CNG bu bees bi, bureau bu bees bi, waxtaan nañ ba trouver terrain d'accord, donc terrain d'entente. Vraiment ak ndimbalu Manga 2 mu nga xam ne moom moo yore lutte sans frappe, jàpp na si bu baax, parce que gala bi tey ji su amee, c'est grâce à lui, am na lu bëri lu mu si def. Donc vraiment arbitre yu am expérience lañ, ñun wóolu nañ leen, yàgg nañu, ñun xam nañ exactement lutte sans frappe ni muy jëriñ.
Namoon nañ leen te ñun ñoom lañ xam.
Voilà, effectivement ñoom lañ xam, te ñoom aussi dañoo xam làmb ji, xam nañ la lutte sans frappe, xam nañ mbër yi, xam nañ amateurs yi fi nekk. Donc xam nga nit aussi soo nekkee si milieu, foog nga xam milieu bi ba pare, te ñoom dañoo xam spécificité Dakar, lamb Dakar, parce que mën nañu wax ne lamb Dakar ak dëkk ba du benn quand même, am na différence. Ñoom nag maîtriser nañ fi bu baax, bien vrai maîtriser nañ àll ba, mais maîtriser nañ fii. Donc sant Yàlla daal, ñoom ñu am nañ fii nii.
Bonne chance.
Merci beaucoup.
Ah, dégguma séeréer.
Naka tey?
Sant Yàlla.
Loo bokk ak Sele?
Sele sama mag la.
Sa mag la?
Waaw.
Kon Moussa Sène.
Waaw, sama mag la, waaw.
Jóge campement?
Ngexoox laa jóge, waaw.
Ana mu moom?
Mu ngi fi de.
Ndax wàccul tey?
Non, dina wàcc, yàggatul.
Daa mel ni si léger yi nga nekk nag.
Waaw, maa ngi si léger bi, waaw.
Ah, sa mag moo la yebal si léger yi.
Waaw, mun naa nekk de. Waaw.
Waaw, ñu gis lamb ji ni mu demee woon nii.
Waaw.
Sa diggante ak say morom. Léger yi ba diisut?
Non, man moom léger mënul diis si man jamono ji ma toll.
Ndax lan?
Parce que léger bu nekk affronté naa ko. Waaw, c'est la première fois tamit ma dugg Dakar. Waaye maa ngi woon ci àll bi tamit di compétir.
Ma daan gis ay Marfafa, Ndangaan, tund googu.
Waaw.
C'est la première fois ma gis la fi tey.
Voilà, parce que dama pare pour bëre si tamit. Dafa jot ma dugg Dakar tamit.
Da ngay def li sa mag def wala lan?
Waaw, li ko raw laa bëgg a def tamit.
Ah.
Waaw.
Kon bonne chance.
Ok, merci.
Merci. Fay naa la. Naka tey?
Waaw, ça va.
Noo waajee tey?
Waaw, waaj naa rek.
Da nga ànd ak sa doom ndey si ruq bi de.
Ah oui.
Da nga ànd ak sa doom ndey Kaani Sadam.
Waaw, gis nga ko de, sama waay la quoi. Oui.
Kon tey jii dafa mel ni da ngaa ñëw pour compétir si poids lourd yi.
Waaw, damaa ñëw pour compétir quoi. Ah, di xam na ne daal bëre rek moo ma indi quoi.
Poids lourd yi ma gis fii nii, ñan nga si laaleel?
Ay, ñu bari moom laal na ak ñoom. Waaw, samay morom lañ quoi. Oui.
Yaa nga daal nam kat njom ne xaye?
Ah, njom ne. Njom ne moom a fela rek, parce que a maya amateur, a maya pir.
I nga Jax xaye, ouverture Jax te doon 2 millions.
Waaw, Jax i sant an rek, parce que wax dëgg fa Yàlla oxey damta mboolem oxu na ñoowa no njom. Oui, sant a supporter fo fans club i fo we ndefna a ciinj fop, maxey simna den daal. Andna den O fog Gandiaye mana leya Mbine Yalane.
Fog tam? Mbine Yalane.
Oui.
Saate Mame Kor in.
Oui, waaw.
Fo Mame Kor.
Mame Kor.
Mame Kor Mbine Yalane.
Waaw, o maages o.
O maagof o.
Axa.
Ah, kon bonne chance.
Ok, merci beaucoup. Jaajëf waay.
Rek.
Lu tax wala doy wàcc?
Non, suñu affiliation moo génneegul quoi.
Daa mel da ngaa ragal de.
Non, de question ragal, gars yi nekk fi xamante nañ. Waaw.
Yaa ngi waajal daal prochaine journée.
Waaw, samedi bi ñëw damay ñëw. Suñu affiliation moo génneegul rek. Waaw.
Kon samedi da ngaa pare pour laale si.
Waaw, damay si laa dëkk. Waaw.
Bonne chance.
Waaw, merci waay.
Nice kay. Tas Yaakaar la.
Tas Yaakaar.
Waaw.
Fan?
Bu Ginnaaw Raay, bu Xam Sa Cosaan.
Ba ma fekkoon tournoi soq ya.
Waaw, dafa leer, maa ngi nii.
Tey nga ñëw pour fas yéene compétir.
Waaw, lii miis naa ko. Xale laa mais miis naa lii.
Miis nga lii?
Waaw, ndax dañuy génn si àll beeg fépp, waaw. Waaw.
Yaa ngi si lourd wala yaa ngi si léger bi?
Maa ngi si poids lourd yi.
Lourd yi ma gis fi, ñan nga fi laaleel?
Waaw, ñoom ñëpp laale naa ak ñoom, xaaj bi yëpp. Caaka Fay laale nañ.
Boy Faye laale nañ ak yeneen i champion yoo xam ne bu ma fi lim fii laay fanaan.
Tas Yaakaar daa ñëw pour.
Waaw, ah, samay naataangoo lañ rek. Waaw, barki Sëñ Bamba.
Tas Yaakaar daa ñëw pour tas seen yaakaar.
Ñëpp laay tas seen yaakaar tey.
Bonne chance.
Waaw.